Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
Ñoo ngi toog Jumo. Jumo, la moo doon si teewaay tey?
Waaw, sama teewaay lenn la rek, mooy tey lu leen fi indi moom fi indi, ndax kii dafa doon suñu jigéen, nekk nit ku baax, nekk nit ku gëm boppam, nangoo liggéey, ndax ñun kuy liggéey ni ñuy àndal, ku dul liggéey mënuñu ànd ak yow. Mu jël téléphone am wooñu, ñu def déplacement bi ñëw ñun ñëpp, muy Milo, muy Mouhamed mais muy Jimo ak ki nga xam ne mooy Osé. Man leen kaa leen dem, ndax nit ku baax la.
Alors sa artiste fu mu toll nii mu ngi si ay jafe-jafe, mun nañ ko wax, parce que Sénégal ñu bëri ñu koy classe, rawatina kii di Adamo. Jàpp na ko, classe na ko, parce que jàpp na ni ñu mu ànd ak lu mu def foofu sa màkk sa umra ba du yoon, du dëgg, du yoon, waru woon génnee vidéo yooyu bay jooy ci kii di yaayam.
Nekkul ci jafe-jafe, si bànneex la nekk, ndax fee mu nekk ne ku ne bëgg na faa dem. Tey ronkoñ yooyu mu génne, ronkoñu ngëneel la, ronkoñu bànneex la, mais du ronkoñu naqar, ndax ku dem ba tiim yonent bi gën gi mbindéef, laal kaaba gi, sa xel dem sa waajur bu jigéen, nga ni nga woo Yàlla sunu borom ne ko Yàlla jéggalal sama yaay, kon loolu ngëneel la. Wax nag mënul ñàkk, ndax fii ku ne dem nga Màkka, am ay photo, am ay vidéo, amaana waali moo weex dunk rek moo tax coow li bari, loolu kese la. Mais ku dem Màkka mais sa ronkoñ tuuru, mais loolu ngëneel la. Man defe naa ne jarul wax, jarul ay débat. Kenn nag moom faa mu wax, ndax dañ koo nawloowul, te ku ñu nawloowul nii lay demee, da ngay bëgg bokk ci soos bi, loolu kese la. Waaw, jarul xam ngeen ko.
Non, Adamo lay waxal.
Yéen xam ngeen ni man Adamo laay wax, ragaluma ko.
Fii mel ni salir.
Kooku di mel ni jasit kay nga naan salir. Dañoo war a may jàmm ngir Yàlla ak yonent bi. Adamo dafa jël yoonam, na dem toog rek seetaan. Influenceur yaa ngi fi di wax muy neex. Ñu ngi fi ñun de yor sunu làmmiñ, dàq ñoo wax, dàq ñoo jàllale ay message Wally, ñoo ko dàq fuuf.
Mais c'est quoi le problème entre Adamo ak yéen? Parce que ñëpp xamoon bu ñu gisee Adamo, ñëpp Adamo Faramareen.
Faramareen la woon.
Mais lan moo xew exactement?
Dara xewul sunu diggante ñun ak Adamo, jàmm rek la. Mais nit da ngay xam sa bopp, xam yaay kan. Adamo xamul boppam, te dafa ñëw pour saltel, dafa ñëw pour yàq. Ndax doo xoolee ay waxinam, daa ñëw pour saboter, daa ñëw pour yàq. Moom dara dafa bëgg Wally, kon war na mun a rafetal. Mais du ñëw ne dafa bëgg Wally di yàq Wally, di taf Wally, di wax ay wax yoo xam ne kenn xamu ko. Kon kooku dafa foo. Adamo moo gën a foo si àdduna. Àdduna ba mu daj, Adamo moo si gën a foo.
Mais loolu xaa loolu li ngeen ko xam, parce que yow Adamo doon toog di leen gërëm yéen jumeaux yi, di gërëm képp ki nga xam ne ni mooy Faramareen, di leen tagg, mais pourtant boobu waxule woon dara. Mais le fait que tey jii muy classe Wally Ballago Seck, est-ce que loolu mooy naqari, wala est-ce que du day wax Wally Seck dëgg moo tax? Parce que yéen ñu bëri leen jàpp ne yéen ñu ànd ak Wally Seck kenn ñëmu ko wax dëgg.
Non, non, loolu c'est pas vrai. Noonu lañ koy waxee si français ah. C'est pas vrai ah. C'est pas vrai ah jumeau. Adamo lenn moo ko metti si kaw àddunaam, mooy dañ ko ignorer. Te lan moo tax ñu ignorer ko? Mooy munul ñëw ne dafa bëgg Wally pare di wax wax yoo xam ne kenn xamu ko, di yàq Wally. Wally kilifa la, am na kàddu yoo xam ne boo koy yëkkati da nga war a xam ci koo koy jëmale, mais kàddu bu ko neex lay wax Wally. Loolu pour lan? Wally am njaboot, Wally am soxna, nit ñu baax ñu toog di ko béggee, di ma woo téléphone naan ma Zimo dama bëgg gis Wally, ay kilifa, mais mu taxaw di wax lu ko neex si Wally pour lan? Mais yow bu doon yow la sax da ngay ignorer wu dem sa yoon.
Mais est-ce que tamit tàmbale ko depuis mu marié, gis nañ ne ñëpp defal ko vidéo, Wally defal ko vidéo, est-ce que tamit loolu moo tax mu mere ki nga xamante ni Wally?
Mais ñun ñuy jege Wally di ko sonnal, fu mu dem ñu dem fa, fu ñu ko xaañee ñu taxaw, xeer bi dal suñu bopp. Ñun parce que dañuy woo Wally duñ ko jot, defal ñu vidéo duñ ko gis.
Déedéet, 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 saa yooyu waxee waa defal leen vidéo, mu defal leen vidéo.
Non.
Eh barki dem na waaye defal leen vidéo seen kaay ndogu bi. Adamo ak Wally ñu naan seen relation gis nañ ko en tant que mariage, bis bi nga xam ne ni bokk na si bis gën a rëy si Adamo, Wally Seck ñëw.
Non, dafay yàqamti. Wally day nelaw. Wally dafa am heure bu muy yeewu. Adamo dafa war a xam Wally heure bu muy yeewu. Wally 17 heures lay yeewu. Pare pare dafa nekkoon ci dëj, talul ay génn di wax.
Alors ñu gis kii di Diomaye nee na fu mu toll nii toog muy dox bi jeex na. La plupart lan naan toog ñu toog muy dox mooy tiktokeur yi, te yéen ku ne xam-xam ne ay tiktokeur ngeen, yéen kàddu ngay yëkkati si loolu?
Non, président Diomaye lu ma koy wax mooy nañu dimbali ñun tiktokeurs yi, nañu jàppale. Aidez-moi, aidez-moi les tiktokeurs, aidez-moi les influenceurs, nañu dimbali. Man loolu laa koy ñaan. Toog muy dox nag dafa am ñuy toog muy dox, mais ñun tooguñu muy dox. Ñun nii rek nañ xam ñafe dóor waar kon moom nu mu ko bëggee.
Aca Simon, bu ñëwaatee ci kaw Wally Ballago Seck, yéen ñi ànd ak moom, est-ce que jotul Déjà ngeen waxtaan seen biir, parce que gis nañ déjà li jot a xew fële seen aj bi.
Waaw.
Tey jii ñu ci bëri nee nañ aj dafa am na mu doon demee, mais xoolal li nga xam ne mu naan déjà kàddu yooyu noonu Wally Ballago bi ñu koy ay damaa nam sama yaay ak yooyu. Est-ce que jotul gars yi ñu xoolaat ni ni mel? Parce que bëri na ay Sénégalais lambda yi fa dem, gisoo kenn ko def ni ni mel. Wally Ballago Seck rek nga ciy gis muy taxawaay noonu. Est-ce que jotul ngeen taxawaat seen biir, ngeen waxtaan ak gën a defaraat li nga xam ne mu naan war?
Mais yow, ñaata naar nga gis ñu wane leen ñuy jooy? Naar yi dañuy jàng alxuraan màq bay jooy, mais Wally ay jooyam rek lañ gis. Mais siw moo metti, artiste moo metti. Man du ma demoon di jooy, kenn du ma faale.
Non, gistal, parce que ñun xam nañ ñun ñu ay gars ci temps Dafa am vidéo ngistal, parce que xool déjà ñi fa jotoon a dem, am na ñenn ñoo xam ne par exemple c'est des responsables, gisuñu génnee vidéo ni mel ni.
Waaw.
Mais da ngay gis ñi nga xam ne déjà yoo xam nga li may wax, après dañ koy bàkkoo ne man maa dugal vidéo Wally Ballago Seck. Xam nga li may wax déjà, moo tax ñu ne est-ce que jotul ngeen defaraat ni mel?
En tout cas ngeen xam li ngeen dugal ak lu dul dugal.
Non.
Li ngeen jot ak dugal.
Man de wax dëgg yàlla, ay ñaan moom, ay ñaan waruñu koo nëbb, ay ñaan waruñu koo mun a nëbb. Yéen journalistes yi, ay ñaan yàlla yàlla jéggalal sama yaay. Mais loolu noonu, ku gis vidéo bi, yow da nga naan amin, war nga ni yàlla na ko yàlla jéggal.
Mais gars yi dañ ni maanaam waaye li muy def lool parce que dafa bëgg maanaam Sénégal yi yërëm ko pour bu ñëwee mu gën a téye game bi, Sénégal yi yërëm ko fu mu yëngalee ñëpp.
Sénégal yërëm ko, luy loolu, luy loolu?
Buzz la Wally yem, buzz.
Moo gis nga Wally, xoolal, Wally faalewul ay buzz, Wally deful showbiz, faalewul showbiz. Wally si boobu mënatul am lu ko neex si àddunaam. Wally mënatul dund loo xam ne neex na ko si àddunaam, ndax lii mu ñàkk.
Da ngaa bëgg a wax Wally li ci àdduna ay naqar rek la ci dund.
Déggoo lu ma la wax? Mënatul dund lu ko neex, loo xam ne neex na ko si àddunaam, amatul. Yaay dara gën koo for, nga ñàkk ko, ñàkk yaay, ñàkk papa, ñàkk mag bu jigéen. Nañ waxante dëgg, wala lu ko dal dafa metti.
Gis nañ Sidi Diop day waaj dem Zénith, mais invité wul Wally, bokkul si ñi nga xam ne mooy parrain yi.
Eh, bul ma waxal ay Sidi Diop nag, wax dëgg yàlla, man soo biisuma, man soo bi foofu zéro laa la fay may.
Mais Woo na Pape Diouf, woo na Pape Diouf, woo Viviane, woo ñeneen ak ñeneen, te ba léegi fu mu toll nii woowul kii di Wally.
Man si Wally laay wax. Waaye déggoo lu ma la wax, man waxuma si Sidi Diop, man si Wally laay wax.
Da lay xeeb.
Non, loolu mooy waxu xeeb. Sidi Diop, yow Sidi Diop, ñun du ñu jugee lay door a ñëw, du ñu jugul du ñëw. Fan yi gisoo bu ne Wally nee teeg, Sidi Diop dana teeg. Waaw, yéen li may wax xam ngeen ko.
Non, xaw ma.
Moo
Man Sénégalais ñoo ma yónni benn question boo xam ne mën naa ne.
Mais yéen nag lu ndaxate wax léegi.
Sénégalais yaa ma yónni si sur les commentaires et tout, dañu ne comme par exemple ku ci mel ni Simon wala ku ci mel ni mooy sénateur boobu noonu dama njool rek.
Xaw ma turam de.
Man day Pam Malaw.
Kalla?
El Pacho.
El Pacho.
Ah, El Pacho, mon frère, mon ami.
Waaw, déjà jotoon nañu jot ki nga xam ne mën naa ne moo ni Mama Diaga. Déjà ku xam Wally xam sévère, ku xam Wally xam nekkul ci ay naxante, ku xam Wally nekkul ci ay dóor. Déjà yéen seen taxawaay ak Jumeau Afia ci lan la ñu nekk?
Zimo Afia, Zimo Afia, xanaa seen liggéey lañ nekk. Ku ñu woo contrat, ñu jug dem liggéeyal la, ñëw toogaat nekk sunu liggéey, sunu place fee. Berki Dembo Ndiaye, yéen ñëpp gis ngeen ko. Su loolu lañ nekk ak ku ñu woo contrat ñu dem. À part loolu, du Wally tëggul, ñu ngi toog di liggéey sunu liggéey. Du Wally tëggee, ñu dem concert, jël lu ñuy jël, partager image yi. Loolu la Zimo Afia di liggéey, waaw. Yéen suq fi suq amu fi de. Yow man doo ma dugal de.
Non, gars yi ñoo ni dafa nànk rek. Kii li mu bëgg wax mooy dafa ñu lañ gars yi dañuy wax naan ñuy ànd ak Wally Seck.
Waaw.
Maanaam ñëpp ay suq lañ. Moo tax maanaam li ko wax.
Gis nga sénégalais tey, man position bii ma nekk, yow doo fa nekkoon, sa commentaire du doon sukk.
Ankay.
Sa commentaire, barki Seexul Xadiim, du doon sukk.
Ngay waxal, mais Sénégalais yi ngay waxal.
Sénégalais ñoom lay waxal. Gis nga, nit fu mu nekkul rek lay xalab, mais tey fii ma nekk, ñoom ñooñu di commentaire, duñ fa nekkoon duñu xalab. Sénégal ñoo war a bàyyi bu nit di ànd ak nit rek ñu naan affaire de suq la, affaire de dara. Gis nga, wërsëg fu mu nekk da nga koy jëli. Yow sa wërsëg si man la nekk, moo tax nga dékk ma say micro, da nga koy jot par force. Àdduna noonu lay doxee.
Da ko sori. Jërëjëf, jërëjëf.
Wee la maal.
Jërëjëf.
Jibo doo saag.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.